Wàllu utal nit ñi xëy, tële na ci paj mi, tële na fépp. Sénégal yi di ko muñ, waaye bu yemoon ci loolu ba léegi ñu ne nañ ko muñ rek ba mu jeex, ñu jëlee ko fi. Waaye tey mu weesu loolu nag, ne léegi comme tële naa fu ne te yaakaaratuma ci sama bilan, sama mën-mën ak sama li ma sama jëfin pour mun a toog fii, waaye il faut ma terroriser ñëpp, il faut ma xëbal ñëpp, xoqatal ñëpp ba kenn dootul sañ a wax, kenn dootul sañ a wax nanguwuma. Xam nga li xew barki démb ci jàmbaar jooju, jigéen jooju bokk ci Faat naa Fatou Ndiaye la tudd, bokk ci Fuuta Tampi, nga xam ne ñu ngi koy xoqatal parce que nee na d'accord ma. Te ñoom nag li gën a neex mooy léegi ku ci sa koor métti sax di nga ne Sonko tax koor gi métti ci man, ndax nee nañu man ndaw soosu mosuma koo gis, su ma ko mënoon gis it gis ko, ndax jàmbaar la te ñoo bokk xeex bi. Waaye gis nga taxaw na ne d'accord ma rek, ñu koy yónnee ay message di ko menacer naan ko dinañ la rey, dinañ la duma. Loolu mooy woon projet Macky Sall, mooy gannaaw fexe ba du am opposant, te loolu mënul nekk, day nax boppam. Waaye beneen projet bi mooy fexe ba xoqatal sénégalais yi. Gis nga, c'est-à-dire sénégalais yi ci 8 at yi ñu weesu, sénégalais yi koo ci gis dafa ragal, dafa tiit. Koo ci dajal commencé wax: ah, waa ji dafa soxor, waa ji day dóore, waa ji dafay tëjaate, waa ji. Koo fi woo téléphone mu ne la raccroché, dañuy déglu téléphone yi. Loolu ba kañ? Sénégal ak fi ñu jaaree ba egsi fii, benn waaye ñëw toog rek ne tey ma def fi téeréer boo xam ne kenn dootul ñem nooyi. Foofu la naxee boppam nag, wax su xamoon sénégalais mooy kan. Sénégalais kenn mënu koo tënk. C'est un peuple fier et c'est un peuple digne. Mën nañu muñ trop nag, moo tax ñu am stabilité bi ñu am, mais am na fooy egg, ligne rouge boo xam boo fa eggee di nga gis jikko sénégalais. Kon loolu moo tax M2D jóg ne nag mbir maa ngi bëgg a ëpp. Te lii doole M2D mooy acteur politique a ngi ci, mouvement citoyen ngi ci, personnalité indépendante a ngi ci, keneen ak keneen. Ma leen ñi jaajëfal bu baax, parce que man dama leen amal ngërëm, donte du man maa tax M2D taxaw. M2D tey lépp luy concerner la démocratie fii ak Yàlla xam kañ da ciy taxaw. Mais li contexte bi tax mu jóg, contexte bi mu bu mu sosoo, sama jëmm ji da cee am place bu am solo. Moo tax ñoom ñëpp nag mënuma leen lim, organisation yu bari la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nag ni xeex bi tey lay door, ndax Sénégal gi suñu Sénégal la. Nun dañu war a fexe ba nuñ koy tegee suñuy loxo doom, mu doon Sénégal gu gën fuuf gi ñu dund ñun ci jafe-jafe, ci complication, te dara waralu ko lu dul njiit yu bon. Kon di féliciter bu baax M2D, di ci invité Sénégalais yépp nag, ñëpp am nañ ci seen place, ndax du kuréel goo xam ne politique moo ko tax toog. Say suñu demoon ba élection di jot, M2D du nokk, nekkul candidat, nekkul coalition, du politique. Mouvement citoyen yi ñoo ci ëpp fuuf, te kenn ci ñoom demul élection. Donc suñ ci dajee dañuy xool lii jaadu ci réew mi ci wàllu démocratie, ñu wax ci lool. Boo xoolee 10 poñ yi ñu defar ne lii mooy lii priorité te teg ko ci loxo kilifa diine yi, boo seetee poñ yooyu lépp dafa jël dellu ci démocratie ak lépp dafa dellu ci nekkinu askan wi.
Ñu gis am na ay discours yoo xamante ne jot nañ ko fi dégg, yoo xamante ne teguwul ci dëgg, ay promesses yu ñu fi defoon yoo xam ne mujj la am. Waaye li gën a yéeme mooy dañuy gis ci wàllu discours yooyu loo xamante ne dafay leen ak mbañeel koo xamante ne dañ koy jël di ko teg ci sa der. Beneen bi mooy loo xamante ne genre comme si dañ lay agressé jour et nuit, chaque fois ci seen discours dañ koy dégg te ay kilifa ñoo koy def. Loolu tey yow boo jëlaatee distance également ak fee, ban analyse nga ci def?
Waaw, d'abord ci promesse yi, defe naa Sénégalais yi la ma wax léegi ni kenn nelawatul. Nguur gi bu taxawee ñu jox ko réew 8 at mu defoo fi dara lu tax ñu wax lu dul tëj ay nit, song ay nit, dóor ay nit ca jamono joo xam ne say nit a ngi def ay njombe yu dul yu jeex. Ay rapport Cour des comptes wala Inspection générale d'État wala OFNAC teg leen teg wane ni ñii def nañ lu defuwut, nga làq leen sa gannaaw ne kenn du leen laal parce que sa njaboot lañu, ba pare bëgg a toog song ñi ci des. Loolu la ñuy wax injustice ci tubaab. Loolu nag lu ne mun na ko jur, parce que man damay wax ni man mun naa nangu lépp ci àdduna ba mu des injustice. Injustice boo ma ko defee, boo tolloon ni Yaxya Diop Yékini sama xarit, di nga ma rey rek, waaye dinaa xeex, parce que dafa amul lu ko mën a justifier.
Kon nguur gu ñu jox, ku ñu jox nguur ci diir gu gudd googu, defoo fi tus. Gis nga, mandat 8 at dafa bëri. Président américain, mandat 4 at la am, ñeent, te mënul weesu ñaar. Donc après amul benn président américain boo xam ne, sauf ñi nga xam ne temps wu guerre yi am na ñu joxoon ñetti mandat, waaye amul benn président américain boo xam ne mun nga def lu ëpp 8 at. Te seen 8 at yooyu dañ ciy def bilan. Même Donald Trump mi jóge ci présidence, ñëpp d'accord nit ñi bilan économique am na ko. Peut-être feneen la laaj, mais bilan économique bu baax la amoon. Su dul woon Covid bi ak yenn incident yu amoon ci wàllu race ak yu demee noonu, peut-être que dina doon jàllaat. Ci 4 at la liggéey bilan économique. Yow ñu jox la 9 at, amoo bilan. Nga ñëw taxaw ba ñu gësëm la, gësëm la ba nga jaxasoo. Ndax it bu ñu amuloon benn taxawaay bi tey jii, moom dootul doon président. Su ñu amuloon benn taxawaay bi, ñaar moo mun a am, soit ñett bokk: soit deret gu bëri dina tuuru, wala armée dina jël réew mi, wala moom ñaar yooyu moo mun a am. Deret gu bëri dina tuuru, waaye moom mu toog. Te boobu mooy hypothèse boo xam ne armée ak ñi gendarmerie ñëpp dañuy continuer, dañ koy jàppale ak lu munti am. Waaye ñun armée républicaine la ñu am, gendarmerie républicaine la ñu am. Am na fu mbir di toll, kenn kenn du leen massacrer loo seen population, duñ ko def. Ñaareel bi mooy moom mu jóge fi, te jege woon nañu trop loolu. Buñ ci yokkoon tuuti rek mu jóge fi. Mun nañu nag léegi di xoggaliku, di jël ay milliards, naan ñi ngi def ay meeting, waaye ñi ngi woon ñoom ñëpp dem suulu fi ñu suulu bi affaire bi jaxasoo ba jaxasoo. Kon soo toogee ba ñu gësam la, ngay doog a génn jàkkaarloog Sénégalais, naan leen, surtout ndaw ñi, naan leen dinaa def 450 milliards rek, dinaa leen jox ay emploi. Emploi sax, état du ko créer ci ay milliards. Loolu ñàkk gis-gis weesuwul loolu. Emploi, da ngay créer les conditions économiques pour que secteur privé bi prioritairement mun a jël emploi. Tey la ñu commencé annoncé 3000 recrutement ci police. Xam naa pour comme duma gi métti woon na, pour foog ni mun nañu ëllëg su askan wi jógee mën nañ leen faagaagal. 3000 recrutement ci gendarmerie, loolu laa ci dégg gum de ci emploi yi, ci ay volontaire boole ci. La ca des, nee nañ dañuy jël ay xale ñu dem reboiser. Bu ñu reboiser ba pare, lan la ñuy defi? Donc loolu naxe mbaay la. Ku ñu jox réew 8 at, defoo fi dara lu baax, ba suñ la gësamuloon doo fi toog ne 450 milliards. Su desee lu dul 3 at wala 2 at ak genn wàll sax, parce que ñëpp xam nañu at bu mujjee at préélectoral la. Te li may wax Sénégal yi, Macky Sall mënatul def résultat, mënul def résultat. Yàgg naa ko wax ci, dellu leen ci samay vidéo depuis 2014 bi ñu génnee seen plan Sénégal émergent laa ne kii du mës a def résultat parce que plan bi baaxul. Te dama ko argumenté, teg ko ci yoon. Sénégalais yi suivre nañ ko. Li tax Sénégalais yi attaché wu ci ñun, xam nga ni du dañoo yàgg seet suñu discours, xool li ñuy waxanteeg ñoom, di dox di ci teg seen bët nag. Defe naa gone yi demoon nañ ba génne Sonko waxoon na ko, lu ñu leen mos a wax nag génn na, feeñ na. Kon su ma leen nee 3 at yi Macky Sall mënul def Sénégal lu tax ndaw ñi am liggéey, wala ndóol gi wàññeeku, wala nit ñi faju bu baax, wala dañ ni ñu koy taxawalee, am nañ yaakaar ni ci diir bu gàtt bu gaa yi gënee sori ci loolu, incha Allah dinañu dëgmal congrès bi. Xam ni it congrès xaalis a koy def tuuti, parce que da ngay dajale nit ñu bëri ci ay fan, il faut nga loger leen, il faut ak yu mel noonu. Loolu yëpp am na ay équipes yoo xam ne dinañ ci liggéey pour ñu mën a dem ci congrès ci anam gu gën ci parti bi. Dem congrès pour dem congrès amul benn njëriñ. Am na ñu naan congrès mooy doxal parti. Déedéet, congrès bokk na ci liy doxal parti. Chaque jour nga dégg ni tel parti def na congrès. Léeg-léeg Sénégal yi sax duñu yëg ni def na parti, te parti yooyu doxul, kenn xamu leen. Am na parti yoo xam ne demaguñu congrès te ñu ngi dox bu baax. En tout cas Pastef moom mi ngi dox. Ñu ngi sant Yàlla. Kon dinañ dem ci congrès bi saa yu mbir yëpp pare. Li waas bi war a def, def ko. Ñun li ñu war a def daanaka pare na. Dinañu woote congrès bu mag boo xam ne yaakaar naa ni sax ce sera l'occasion de faire, pour ouverture bi wala pour clôture bi, un grand rassemblement boo xam ne ñaan Yàlla rassembler 500 000 personnes, mu doon benn méga meeting boo xam ne dinañu wanewaat un peu suñu doole. Loolu it ñu ngi ciy liggéey, incha Allah.
Mu am nag mbir mu am solo gannaaw tournée bi yëpp, congrès yi, muy wàllum kaaraange parti, mais rawatina kilifay parti. Te buñ koy wax dañuy jëm ci yow. Wàllum kaaraange gi, nañ kaw ngeen koy dundee Ak ba xam yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw, kaaraange gi moom ñu ngi ciy góorgóorlu. Lii xew ni yëpp am na lu bari lu mu gën a yee ci ñun. Kaaraange dëgg nag Yàlla rek a ko yor, rawatina nag bu dee ñi ngay jàmmaa lool, jumtuwaay yi ñu am yoroo ko, ndax kenn mënul ne dinaa diirante mbagg ci wàllu kaaraange ak koo xam ne dafa yor jumtuwaayu nguur. Waaye ñu ngi ciy def suñu kéem kattan. Du loo xam ne nag da nga koy détaillé fii, ndax kaaraange moom bu nee fang ci mbedd mi rek dootul kaaraange. Waaye ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, Sénégalais yi di ci jàpp bu baax it, di wax ni ñun amuñu lu ñu ragal gannaaw Yàlla. Amul. Man de personnellement, amul jëmm juy dund ci àdduna di noyyi ngelaw gi may noyyi, ngelaw Yàlla gi, ma ragal la man, amul. Ndax ragal yab Yàlla la. Ragal sa morom mbindeef, nit sooy ragal da ngay ragal sa borom, waaye ragal nit ci yab Yàlla la bokk. Ba tax it tey su ragal di am, defe naa du ci ñun la war a jóge, waaye ci beneen camp bi la. Te li ñuy def yëpp wane na ni fi mu ne nii dañoo ragal. Ànd ak loolu nag, ragal gu yor nguur moo gën a dangereux ci àdduna. Ab buqat bu yor nguur, yor ay pexe nguur, moo gën a dangereux ci àdduna. Moo tax ñi ngi renforcer ci waa fànn woowu it lépp loo xam dafay jëm ci kaaraange et bépp xeetu kaaraange nag, ndax kaaraange yéen da ngeen koy gis rek ci ay garde corps ak nangam, kaaraange weesu na loolu. Ñu ngi ciy góorgóorlu di ci liggéey ak ñoo xam ne seen xam-xam ci loolu la màcc, di ci def lu bëree bëri loo xam ne jàpp nañ ni suñ ci boolee ndimbalu Yàlla dina mun a am lu bëri lu muy. Waaye nag di wax gars yi nii, réew mii ku yaakaar ni am nga fi doole gu tax nga war a mun a song nit ñi, di duma nit ñi, di gaañ nit ñi, da ngay nax sa bopp. Te li xew rek wane na ko. Moo tax menaces yi, wax naa léegi ndaw soosu di bokk ci Fouta Tampi, xam nga li tubaab di wax lâcheté. Menaces yi nañ ko bàyyi parce que mënaluñu kenn dara. Te li ñu yaakaar mooy force de l'ordre yi, mooy alkaati yeeg gendarme yeeg policiers yeeg ñoom seen. Ñooñu ñun ñëpp lañ fi nekkal, nekkaluñu leen fi. Ñooñu du ñu force de l'ordre APR de, force de l'ordre askan wi la, te xam nañ ko ñoom. Damay faral di wax ni gis nga police ak gendarmerie bu wattu woon tuuti rek, bàyyi ñu nag ñun ak ñoom kese 3 waxtu ñu dellu si waat, defe naa kenn du leen fi fekk ñoom, ndax ñoo leen ëppi ndaw fuuf, ñoo leen gën a, ñoo leen ëpp xadar. Amul loo xam ne tey su doon jaay doole rek ñoom mun nañ ñu ko jaay. Yaakaaruñu lu dul nag làqu ci gannaaw balaa may dee ñu naan force reste à la loi, te xamuñu sax lu muy tekki. May wax ni force de l'ordre yooyu ñun ñëpp lañ fi nekkal, te xam nañ ni sama dërëm ak sa dërëm ak dërëm keneen ñoo leen di fay pour suñu kaaraange. Donc am na loo xam suñu leen ko bëggee def loo it duñ ko nangu. Lii ñuy def nag ba di dem jël ay sambamboy, loolu peut-être ku la bett mën la, waaye loolu dina dañ ci Sénégal bu soobee Yàlla, parce que kenn du nangu. Man duma koo xam ne dama di koo xam ne dañ la naan suñ la pesee ci lex bi, lexu càmmoñ, joxel ca lexu ndeyjoor ñu pesaat. Déedéet, loolu dina jeex ci Sénégal te foofu.